Billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin xayri alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah ñu ngi war a tàmbali ci waskurullah fi ayyamin ma'dudatin. Démb ñu ngi yemoon ci wallaahu sari'ul hisaabi, Yàlla ku gaaw ci la jaamam yi la. Am na ñu wax ni réglé boobu mu ngi nekk genn wàllu bëccëg ci fan àdduna yii, maanaam juróom-benni waxtu ci lay xisaab jaam yi ñëpp ñëpp ñëpp, juróom-benni waxtu ci waxtu yi àdduna bii. Am ñu ne loolu sax dafa yàgg, day toll ni xëpp ak xippi rek, day toll ni xëpp ak xippi, mooy sari'ul hisaab bi. Bés la boo xam ne nag bés buy tàng la. Ndax malaayika yi ñooy wër doomu aadama yi wër. Moo tax bu keroogee kenn ku nekk da nga yaakaar ne yow kenn lañuy réglé, yow kenn yow dong lay xisaab, ku nekk lu nga yaakaar. Te waxtu bu muy am mooy gannaaw bu nga xamee ne taxawaay bu métti ba jeex na tàkk, taxawaay boo xam ne kenn ku nekk doo tal kenn ku dul yow, junniy tànk lañ teg ci sa kaw tànk bi te doo ko yëg, doo ko yëg. Bu jeexee rek dañuy doog rek la jaam yi. Te taxawaay boobu jant bi day tiim nit ñi ba jege seen bopp yi, seen ñaq yi di rogaat lu mat 80 xësëb, safar war mbindeef yépp, malaaka yi peeg mbindeef yi nekk juróom-ñaari sàppe. Mooy wallaahu sari'ul hisaab. Te na ñuy commencé ci waskurullaaha fi ayyaamin ma'duudaatin. Dafa am ayyaam ma'luumaat, am ayyaam ma'duudaat. Ayyaam ma'luumaat mooy fan yi ñu xam ngir rendi tabaski yi, kooku mooy ma'luumaat. Ayyaam ma'duudaat mooy fan yi nga xam ne mooy ñu sànni jamra, am luñ bokk am luñ bokkul. Bis bi nga xamee ne ci lañ tabaski, bis boobu, bis bi ñu tabaskee maaloom la waaye du maaduut. Ñaar yi ci topp nag ñoom maaloom lañ, maaduut lañ. Ñaar yi ci topp maalumaani maaduudaani. Bu ñeenteel ba moom maaduut la waaye du maaloom. Bu ñeenteel ba maanaam bu ñu tabaskee tey di samedi, tey maaloom la waaye du maaduut. Suba dimanche, gannaaw suba altine, maalumaani maaduudaani. Talaata maaduut du maaloom. Xam nga lu tax ñetti fan tabaski mooy ñu rendi ñetti fan, sànni jamra ñetti fan la, ku yàq ci def ñaar, fu ma ta'ajjala fi yawmayni falaa isma alayhi, ku yàq ci def ñaar. Kon tabaski ñetti fan la, jamra ñetti fan la, waaye tabaski moo jiitu benn fan moo tax.
Tey buy tabaski di samedi, kuy sànni yaa ngi sànni jamra Aqaba, doo ngay sànni jamra Aqaba, mu ngay sànni. Ñu ngi koy tënkee ranaxala, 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 ramyu, naxru, xalqu, lifaada, ranaxala. Sànni jamra Aqaba, loj sa gàtt bi, watu, dem Makka def tawaafu ifaada ba, mooy keroog tabaski bi, muy benn fan tabaski. Ca suba sa ku mu neex ren di, bu fekkee amoo woon tey gàtt, suba danga na nga ren ci suba, waaye dangay dem Minan sànni jamra. Kon boole na ñaari. Gannaaw suba sa ku amoo doon gàtt mën nga rendi, waaye dangay dem Minan sànniwaat, boole na ñaari. Gannaawaat suba nag ku amul tabaski jeex na, déwéniti rek, waaye ku yàkkamtuwul da ngay sànni jamra. Kon moo tax bu njëkk bi ci tabaski bi maalum la, waaye ñeenteelu fan bi ci tabaski bi nag maaduud la. Ñaari ci digg bi ñoom maalum lañ, maaduud lañ. Foofu la ñuy commencé. Soo sànni ngeen ne nga ne bismillahi allahu akbar, jàng nañ ko. Boo rendee nga ne allahu akbaru, allah mooy inna haza minka wa ilayka, boo rendee. Moo tax borom bi ni waskuro, na ngeen fàttaliku Allah subhanahu wa taala fi ayaamin, ci fan yi nga xam ne maadudaatin, yu ñu lim la, mu ñaar lu fay tabaski, ñetteel ba ak ñeenteelu bés ba. Fu ma temps jala, koo xam ne yàkkamti na pour wàññeeku ñibbi, tukkee mi ñan fi yow may ni ci ñaari fan, fala isma déet bàkkaar alay di war ko. Bu ma taaxala, koo xam ne nag moom yàkkamtiwul bëgg fa am ñetti fan ba tey, fala isma alayhi, bàkkaar waru ko. Waaye ki yàkkamti nag ne fexe ba bisu ñaareel ba balaa jant bi soo fekk mu génn Minan, wante bu fekkee jant ba sooyee na ko Minan ba dootul dem, foog mu ñetteel, foog mu ñetteel. Waaye nag li ma ñit taqaa, koo xam ne ragal na boromam, wa taqullaha, na ngeen ragal yàlla, wala moo na ngeen xam ne annakum, naka yéen ñëpp, tuusaru ne leen pang lii ngeen jëm ci borom bi. Borom bi ne wa mina naasi, am na ci nit ñi, man yu bëgg ko xam ne dana mu yéem la xawluhu, waxam ja, yaa tund àdduna bii, waaye yawmal qiyaamati moom du la yéem nag. Kooka nag jikko mu ngi nii, mooy wuy sidullah, muy seddaloo yàlla, ala ma la nga xam ne fi xal bi mu joxolam ba ne moom li ngay wax gëm na ko, li muy wax lay jëfee. Woote moom kat aladul xisaam yi, ku xottental la, xuloo rek la man, aladul xisaam yi. Kooku mooy Axnas bun Surayq. Axnas naafeq la woon bu neex làmmeñ, bu neex làmmeñ. Day génn ne moom ku gëm yonent bi la, ku bëgg yonent bi la. Suñu borom weer ko ne ko waxul dëgg. Axnas li wax Axnas turam mooy Ubay, waaye xare Badar dafa làqoon ànd ak 300 naafeq. La mu làqoon nag mu tudd ko Axnas alxanaas, alxanaas surtout naas làq waa koon bi al Axnas. Xare Badar dafa làqoon ànd ak 300 ci ay naafeq, moo waral ñu koy wax Axnas, waaye turam mooy Ubay. Léegi mu ne naafeq yi ma àndaloon, bu dee Muhammad moo gañee, kon tedd nga ñeel nañu, ndax xamul ne làqu nañu. Bu dee noonu yee gañee, ñun mucc nañu, mucc nañu, dara duñu jot. Yàlla weer ko. Kooku mooy Axnas. Jikkoom nag mooy lan? Léegi mu wàññeeku ànd ak bi mu weeroo, ànd ak naafeq yee, dem fekk ñu bay seen tool ba naaf ko, mu boole naaf ya, boole ko jaxase menace naaf yi yépp, romb ay tool, ay juru doomu aadama, gor seen yeel ya, lëj jur yi ci guddi. Yàlla wàcc aaya bi ne wa isa tawalla, ndem du moyu na saa mu ngay dox fi àdd ci suuf si, li su def yaa ngi ne yàq ci suuf si, wuyu lekk ngir na mu xalak al arsa, mbay teef mi mu ngi noonu, wa nas la ak njur ak jur ga. Loolu mooy jikkoom. Wala subhanahu wa taala la yuhibbu, du bëgg mukk nag fasada, yàq, du ko gërëm, du ko waaj a gërëm.
Wisaa qila nag waxeef na loo sax ñeel ko ne ko ittaqi na nga ragal Allah yàlla, sa jëf ji ngay jëf neexut yàlla. Axasatu mu jàpp ko alesatu jomu, mu ne kon moom li nga ko wax neexut ko, ndax moom dafa nekk koo xam ne li muy def lu jaadu la. Juma ko jàpp bil ismi ci bàkkaar, ndax li muy digle mooy rey juri jàmbur yi. Faas bu borom bi ne doy na mu ko jahannamu wala bis, waaye bon na nag almihaad boobu la lal te mooy safara wa. Borom bi ne wa mina naasi am na ci nit ñi man yasri, koo xam ne man yasri boog koo xam ne dafay jaayee nafsuhu boppam, moo joxe lépp ci yoonu yàlla, def ko ibtiqaa mardatillahi ngir sàkku ngërmande borom bi subhanahu wa taala. Kooku mooy Suhaybu. Suhaybu dafa gàddaay jóge Màkka jëm Madina Munawwara. Léegi bu muy gàddaay nag, yéefar yi moom waa Room la, ngi dëkk Room ba mu tuubee, yéefar yi ñoo daje ak moom kar ko. Bu ko yéefar yi karee di ko lor, mu ne leen ah man de suma mbir amul solo, ndax man mag laa moo xam ne sama ne fii ci Màkka du leen jëriñ dara, sama dem Medina du leen wàññi dara, ba leen ma bu dee alal tax suma alal jaa ngi noonu, bàyyi leen alal ji, ñu ñëpp bàyyi leen alal ja. Gaña dem Medina fekk ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi tagg na ko nag tagg bu doy waar, daf ne ni'mal abdu Suhaybu law lam yaqfillaha lam yaasihi. Daf ne ak a baax bi jaam waay mooy Suhaybu, ñu naan mu fekkoon du lim ragal yàlla du mooy yàlla, du naqa dégg dégg na. Law lam yaqfillaaha lam yaasihi. Suhaybu bu tooñee yàlla rek ragal yàlla tax. Xam nga ñiy jaamu yàlla ñett lañ, dafa am kuy jaamu yàlla ngir ragal sawara, am kuy jaamu yàlla ngir bëgg àjjana, am kuy jaamu yàlla ngir ndigal. Su faalewul safara faalewul àjjana, kooku mooy Suhaybu nag. Xam nga lu muy jàngale mu yonent bi ne Suhaybu bu juumee sax lu baax la bëggoon, bu tooñee yàlla rek taxu ko woon jóg, jàmm yàlla ko taxoon jóg. Deful la muy def ngir àjjana, du ngir safara, ngir lan yàllaa ma digal moom fu ko neex yóbbu ma, moo ci gën a kawee ci martaba yi nag. Loolu yàq fi laa lam yàq si koo xam ne rek yàlla moo tax ngay tooñ yàlla. Moo tax ma ne kon ibtiqaa mardaatillaahi ngir sàkku ngërmande borom bi, wallaahu subhaanahu wa taala raufun ko am ñewenti la li bari ci jaamam yi. Abdullah ibnu Salaam ak ñi mu àndatoon bañ tuubee dañoo wax ne dañuy màggal samedi, tey duñ lekk yàpp giléem, duñ naan soowam giléem. Léegi te sera moom d'accord ci borom bi nag weex tàll wala ñuul kukk rek, weex tàll wala ñuul kukk. Ku tuub dugg ci islaam daal defal li mu digle bàyyi li mu tere. Mu ne kon yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, udxulu na ngeen dugg fi salmi wala fi silmi, na ngeen dugg ci islaam kaafatan, dugg ak lépp nag, bu leen bàyyi dara, na ngeen boole sera bi lépp, na ngeen bàyyi li mu tere, na ngeen jël li mu digle. Wala tatbo bu leen topp xutuwaati seytaan yi, ñi li seytaane yi, mooy rafetal loo xam ne dafa xaraam, ñaawal loo xam ne dafa dagan, mooy bonal ko rek. Inoo naka seytaane adu dafa nekk noonu boo xam ne mu bi ñun dafa leer nañ ñi lakum ñeel leen. Borom it fa in salaltum, ndem nga xam ne tarxis ngeen yéen doomu aadama yi bañ a dugg ci li ñu wax, min ba ma jaatkum, gannaaw bu ñëwalee na leen albayinaatu, kon faada moo xam leen ni ana laaha nekk borom bi azizun ku not ci nguuram la, dara du ko të mukk, ak mu ko xarañ ci jëfam la, lu mu teg foofu la ko war a teg. Borom bi ne hal yansuruuna, ñoom daal xaaruñu, istifham bii nag maanaam nafi la, ñoom xaaruñu illa an yaatiyum, dara mu ñëwee leen allahu yàlla subhanahu wa taala sulalin, ci li nga xam ne mooy ay kër yu leen tiim min xamam tukkee ci niir wa, lu mel ni ki day nekk mel ni ki ab stade la bu leen tiim, ñoom ñëpp ñu ne ca ron, mbugal mu ñëw dal seen kaw, këpp seen kaw ñoom ñëpp, fi sulalin min xamam. Wala malaayika ak malaaka yi, wa qudiya atteeb al amru mbir mi mooy seen alkande ga, yàlla malaaka yi yuuxu leen leen, xaacu leen leen ñu dee.
Borom bi ni wa turjaxoon def na delloo al umur mbir yëpp fan lañ ko delloo ilallaahi mu jëm ci subhaanahu wa taala. Kon boo xoolee tawhid amul tem, tawhid amul tem, loolu la borom bi wax ne yëpp yàlla la delloo. Jëlal fu la neex rek, tawhid la. Wa turjaxoon umuru ilallaahi, borom bi ne sal na nga laaj nag bani israila ñi nga xam ne ñooy njabootu Israil. Waxoon na ne Israil mooy yonent yàlla Yaquba. Kam aataynaahum, aka bëri aka bëri bu ñu leen joxee, kam aataynaahum wala ñaata la ñu leen jox min ay ci kaw teef yoo xam ne bay natin yu leer naññi la, ñu bañ. Yonent yàlla Muusa xar na géej ga, suñu borom wàcce na ci moom mën na wa salwa, loxo ba gis nañ na meloon, ñu bañ. Xam nga nuñ bañee, dañ ko wàcc wattee kéefër, ne ko li nga wax yëpp gëmuñ ci dara, am na ñu la fi jiitu woon, faale wuñ leen woon. Borom bi ne waa kon nag da ngeen ko wattee kéefër ko wa man yubaddil, koo xam ne dafa remplacé, dafa wattee ni'matallaahi, xewal ak yàlla gi, min ba'di ma jaatuhu, gannaaw ba mu ko ñëwalee, fa inna laa naka borom bi shadidul iqaabi, ku tar mbugal la. Zuyina rafetaleef na lillazina sax ñeen ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi ci waa Makka ak ñu dul ñoom dañuy weddi. Lu ñu rafetal mooy lan? Naibu faayel ba alxayaatu dunya, dundu àdduna bii dañ leen taral, mu nekk seen xol ya, ñu bëgg ko lool. Alxayaatu dunya dafa am suy ne boo xam ne ñaar la, benn baa ci kanam muy suy lañu naa su bu saawaat mu ci kanam bii nag li si ne kafaroo la wax alxayaatu dunya. Bale nag ñëpp ci bokk yem, jullit ñi yéefar yi ñëpp ci bokk yem. Borom bi nii wa yasxaroona ñi ngay sabootee dire mi ne lesina amanoo ci ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla. Jumla bu dee jumla xaaliya la, bu àndeeg waaw dañu asam mubtada ba, bu noppi nag def xabar bu mu nekk mu daaroo. Loolu la Ibnu Waali wax. Wasaatu waawin baadaha in bi mubtada, loolu mu daaroo in xalan musnadan. Nee na wasaatu waawin jumlaay xaal boo xam ne dafa commencé ci waaw ba daa ci gannaawam in wéeneel mubtadaan ci gannaawam. Kon wan wi mubtadaan ba daa ci gannaawam. Ngeen ko ana xabar bu ne nag ij'alan defal musnadan lahu musnad mu nekk al mudaari. Moo tax wa yaskuruuna ay wahum yaskuruuna, wahum yaskuruuna, wahum mbir moom ñoom yaskuruuna ñu ngay sabote di ree mi ne la seen amanoo ca ñi nga xam ne gëm nañ, ku mel ni Bilaal, Amar bun Yaasir ak soo bi waxoon léegi, ñooñu la ñuy sabote naan ñii dañoo tardé, ñii amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan, topp ki nga xam ne gune gu ndaw la, moo fi gën a nekk xale, jàngul. Ñu ne yonent bi ñett tax duñ ko gëm, ñett. Ñu ne benn bi mooy gune gu ndaw la, beneen bi mooy jàngul, mënta li turam wi, beneen bi mooy amul dara. Da ñett yi ñoom ñoo tax ñu ne duñ gëm yonent bi. Ñu ne kon nag Bilaal ak Ammaar bin Yaasir ak Suhayb ñooñu li nekk du dara. Borom bi ne wallazina gaa ñi nga xam ne ittaqaw dañoo teet bokkaale, fawqahum ñoo leen tim ca kaw yawmal qiyaamati, te mooy ñi ma wax léegi ñoom Bilaal. Wallaahu subhaanahu wa taala yarzuqu mu dana mu wërsëgal mi saa ku ko soo ba xëy hisaabin, amul rek le mukk nag, sotti rek. Kaana nekkoon na mu naasu nit ñi ummatan xeet waaye datan ba de benn, fa baasa mu yónni allahu yàlla nabiyina yonent yi mu basirin ñuy bégle ci ko xam ne gëm ne ñu koy bégle ci àjjana, wa munsirina ñuy xuppe ku weddina ca safara, wa antala wàcce na mu maam ànd ak ñoom alkitaaba téere bi man alkutub bilaa mu lamboo dëgg li yaxkuma ngir na mu àtte baynahum seen benn naas yi diggante nit ñi fi ma xalafoo te wuute nañu fii ci loolu le. Léegi nag wuute boobu dafa am ñu ne mu commencé ca Aadama, ñu ne mooy ca Aadama ba ci Noohin. Kon nekkoon nañ ci dëgg, amuñu woon benn wuute. Wante bi yonent yi ñëwee rek ñi nangu ñuy bañ la wuute ba am. Ba tey boo ko xoolee mu ne ci àdduna bi bakkan bañax la bëgg, moo tax foo dem fekk ko fa dëgg ñëppay ànd, ndax bakkan bañax la bëgg. Wante bu dëgg ñëwee rek ñu def ñaari groupe, ñi nangu ñuy bañ. Ba tey nag moo fi nekk, commencé ko ca mag ñi ba fi ñuy wax ak yow nii. Foo fekk rek koo xam ne dafa indi dëgg, am ñu nangu am ñu bañ. Moo tax ñu mag ñëpp ku nekk dem wuti foo dëkkal sa bopp, bàyyi fa nga juddoo te wuti foo dëkk, ndax fa nga dëkk dañuy bañ, Xeeb la ndax barki dem nga fi judd, barki dem nga judd. Moo tax ñoom ñëpp kenn kenn nekkul ci fa nga dëkk mukk. Ku nekk da nga dem sax ci sa dëkk bopp, am sa kàddu. Ku bëgg ànd ak yow ñëw nangu sa dugal. Politique la nag, politique la, politique la. Waaye du loolu rek di xaw dee waar. Moo tax mu ne kon ba maxtalafu wuuteewul fii ci diine ji illa lasina ndara ña nga xam ne ootowu jox nañ leen ko. Ma li ma waxoon léegi, ñañ jox téere bi rek ñoo wute. Ba téere ba ñëwee la ñuy nangu ñuy bañ, illa lasina ootowu. Wante bañ bokkee benn bànneex ñëpp a nangu woon. Borom bi ne min badi ma jaalahum, gannaaw ba mu leen ñëwee, gannaaw ba mu leen ñëwalee albayinaatu layu leer nañ ñi ba xel ngi rek beew nag baynum seen diggante. Fa hadallaahu gindi na mu yàlla la si na ñi nga xam ni amunoo gëm nañu li maxtalafoo fii te la nga xam ne ñu ngi koy wuutee min al ci dëgg bi nii ci nammelam. Wallaahu subhaanahu wa taala yahdi mooy gindi ma isaaw ku ko soob ak gindim la siraatin jëmee ci yoon woo xam ne mustaqimin dafa coow. Borom bi ne am asibtum ndax da ngeen jortu ne an tadxulu ngeen dugg aljanata aljana te wala ma yaatikum di leen ñëwal masalul lasina misaalum gaa ñi nga xam ne xalaw ñoo jiitu min qablikum jullu ñu jiitu woon. Ah kay masalhum laaloon na leen ñoom ñoo ñëlee albasaaw tartari ñàkk wa daraaw ak tartari feebar wa sulsuloo yëng-rëng léef xatal leen gel leen hatta yaqoola am jàng hatta yaqoolu hatta yaqoola ba wax na mu rasul yonent ba wala si naa ñi nga xam ni amunoo gëm nañ maa woo ànd ak moom naan waaw yéen mata kañ la waay nasrullaay ndimbali yàlla, kañ la waay métti na kat, kañ la ndimbali yàlla li amoon na de. Borom bi ni ala waawee ina nasarallaay naka ndimbalu yàlla qaribun ku jegeñ la. Borom bi ne yonent bi yasalunaka daañu la laaj maa saa yunfiquna li ñuy dépensé. Ku ñoo xamar bun jamuux màggat la woon nag de ko yoroon alal di laaj yonent bi lu muy joxe ak kan la koy jox, lu muy joxe ak kan la koy jox. Lu am solo la nag. Xam nga laaj looy joxe sax amul solo. Xam nga li am solo laaj kan ngay jox. Ndax boo jëlee million jox ko koo xam ne waroo ko jox solo la, wante boo jëlee 1000 francs jox ki nga ko war a jox yàlla gërëm na ko. Moo tax da ngay laaj kan ngay jox, waaye bul laaj lan ngay joxe. Léegi mu ne moom Amar bun Jamuh di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man lan lay war a joxe, ndax màggal laa te am naa alal te bëgg ma ko fi bàyyi ñu caaxaanee ko, kon lu may joxe ak kan laa koy jox. Borom bi ne ko tontu leen nag ne ko xul waxal ne leen ma anfaqtum lépp lu ngeen di joxe min xayrin ci alal. Baatu xayrin boobu bu ko firee yiw de, yaa ngi ko firee alal, moo tax dafa bari lu muy firi min xayrin ci alal. Borom bi ne ko koy njëkk a jox fali waalidayni, na nga jiital ñaari waajur ñoom ngay njëkk a jox de, wala aqrabiina ak mbokki jege ñaale yi ñu cay topp de, wala yataama ak jirim yi, wa masaakin ak miskin yi, wa ibni sabiil yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ne ci àll bi tukki ba ku leen dimbale. Wa ma lépp loo xam ni taxuloo def ngeen ko mais xayrin ci lu baax te mooy joxe alal ci yoonu yàlla bi ne laa nag yàlla alimun xam na mu bii ca la ngeen def dana leen ko fay. Borom bi ne kutiba farataaleef na aleykum ci yéen alxitaalu xeex ak yéefar ya wate mbir moom ruun dafa nekk luñ sib lakum ñeexal leen wa asa an takruhu aman na ngeen sib si an mbir wate mbir ma ngeen sib ka xëy ma gën fuuf lakum ñeexal leen wa asa an tuhibbu aman na ngeen bëgg si an mbir wate ma mbir ma sarun dafa nekk lu yées lakum ñeexal leen aman na ngeen bëgg mbir, mbir ma baaxul ci yéen, aman na ngeen bañ mbir, mbir ma gën ci yéen. Wallaahu subhaanahu wa taala yàlla mu xam na mu wantum te yéen laa taalamuuna xamu leen. Mu ne yàlla xam na mu wante yéen xamu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu xeex yépp ak li mu yeble 70 yoon la, 70 yoon muy yi mu xeex ak yi mu yeble. Loolu lay junj nag, loolu lay junj muy saraayaay yi. Saraayaay mooy yi yeble ci demul, boo ko boolee yëpp mu nekk 70 yoon. Loolu aaya bi junj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Am ñu mu yebaloon ca Taayif ñu gëstu yéefar ya pour indi xibaar ya. Ba nekk ci palaat ba rek am ñu fa romb mu njëggum Quraysin ma jógee ko ca Taayif, ñu nga ànd ak ñeenti góor lañu woon. Léegi ñu yonent bi yebal rey kenn ka, jàpp ñaar ña, kenn ka daw. Ñu jël njëgg ma ak la ci nekkoon yépp. Loolu mu ngi nekkoon ci mu jug rakkaati gàmmu ci la nekkoon. Mu jug ndey koor ci la nekkoon. Te xam nga rajab mu ngi nekkoon ci mujjug maamam koor. Te xam nga rajab moom bokk ci weer ñuy xeex, daawoon ci xeex ñoom, nekkoon ci mujjug maamam koor. Léegi nag ba loolu amee nag ñu sikkal di sikkal islaam, nekkoon ñoom dañuy bëgg a xeex ci weer woo xam ne dañ ci araamal ko ci xeex, te mooy rajab. Loolu la ñu foofu nag. Moo tax mu ne wala ya'lamu wa antum laa ta'lamuuna. Mu ne yonent bi nag mu ngi noonu, yasalunaka daañu la laaj xanisal haraami, weer yi nga xam ne leen ormal. Mu ne xitaalin xeex laa wax fii ca weer ya, mu nekk li ñuy wax ci grammaire badalul istimaal yi. Xanisal haraami mu ne weer yi nga xam ne dañ leen ormal, xitaalin fii laa xeex ca weer ya, badalul istimaal. Qul na leen xitaalun xeex fii ci weer yooyu le kabirun lu màgg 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 la, borom bakkaar bu rëy la, wasadun waaye nag wàññi jaami yàlla yi an sabilillahi walis yoonu yàlla wi, wa kufrun bii ak weddi yàlla subhanahu wa taala, wal masjidil haraami ak wàññi jaami yàlla yi walis kaaba ga, wa ixraaju ahli yi ak génne ñoñ kaaba ga minu ca kaaba ga, te mooy yonent bi ak saaba yi, akbaru moo gën a màgg fuuf indi laa fi yàlla, wal fitnatu te bokkaale sax moom akbaru moo gën a màgg, moo gën a garaaw min xalli ci xeex ci wurum bi fu. Borom bi ne ko ñoom wala yasaaloona duñu deñ ne mukk nag yuqaatiluunakum di xeex ak yéen hatta yaruddookum ba ñu wàññee leen an diinikum wala seen diin yi ngeen dem ci kéefër ga. Waaye nag in istataaw dem nga xam ne mën nañu ko, wa man yartadit, am ñoo dañ koy fakku, wa man yartadit koo xam ne murtad na mi ngi tukkee ci yéen an diini yi wala diinaam ja, ku def loolu fa yemul faatu te woote moom kaafirun yéefar la, ulaayika ñu habitat naa bu namu amaalum seen jëf fi dunya ci àdduna bi wal axirati ak yawmal qiyaamati. Nit ñi perte nañu. Ku nekk ci lu neexu yàlla ba dee ca, borom bi ne perte na. Wa ulaayika ñooñu asaabu naari, waa safaraa ngi noonu, xom ñoom fiyaa ca safara wa xaalidoona, fa la ñuy béel, fa la ñuy béel. Borom bi ne inna lazina naka gaa ñi nga xam ne amono gëm nañu, wala zina ñi nga xam ne xaajaru dañoo gàddaay bàyyi seen njaboot, bàyyi seen réew, bàyyi seen alal, wa jaahadoo ñu jihaad fi sabilillahi ci yoonu yàlla, ulaayika ñooñu nag yarjuuna sañ nañoo yaakaar rahmatullah yërmande yàlla, sañ nañ ko nag. Bàyyi sa alal, bàyyi sa doom, bàyyi sa kër, bàyyi sa xarit ngir yàlla, sañ nga yaakaar yërmande yàlla nag. Wallaahu yàlla xafuurun jéggalaa kon la, rahimun aji yërëme la. Mu ngi dugg ci sàngara. Yasalunaka daañu la laaj xanil xamri wali sàngara wal maysiri ak karta. Xul ne leen fii ma nekk na ci ñoom ñaar muy sàngara ak karta ismun kabirun bakkaar bu rëy rëy rëy, ndax day yóbbu xel, day yàq alal, day waral tooñ. Uma naafi'un ak njëriñ yu bare bari dinaa te ñeel nit ñi, dangay kontaan boo ko naanee. Wante wa ismuhuma seen bàkkaar nag akbar moo gën a màgg min naf'ihima seen njëriñ. Bu li amee nag ñii naan ñii bañ, ñii naan ñii bañ. Xam nga islam bi mu wàccee sàngara araamuloon. Ñeenti aaya ñoo wàcc ci sàngara, ñeent. Wa min samarati naxli wal a'naabi tattaqisuuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Kooku mu nekk sootu naxli, mu nekk sootu naxli. Boobu mooy dagan na, boobu mooy tekk li muy tekk mooy dagan na. Ak yasaloon bi jàng léegi Ba ne manaafi'u linnaasi nag, ñii naan ko ngir manaafi'u linnaasi, ñii bañ ngir bàkkaar ba. Léegi nag ba loolu amee nag, Abdurahmaan ibnu Awf def ñamu teraanga wala ni ci ay xaritam, ba ñu lekkee naan sàngara wa, waxtu julli jot, kenn ci ñoom jiite di jàng ko yàlla kaafiroona xasab laay yëpp, ahbudu maa taabudoon rek, ahbudu maa taabudoona, xasab laay yëpp. Suñu borom ne ah li na xëpp na kon nag, ji mu ëpp na bon dina ji moom benn la. Borom bi ne kon yaa ayyuhal lazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa, yéen ñi gëm yàlla fekk yéen a ngi màndi bu leen jigeeti julli mukk. Kon wax mu araam ci waxtu julli yi, araam ci waxtu julli yi. Ñu continuer ca noonu, continuer ca ku ñëw Usmaan bun Malik defaat ñamu teraanga woo saaba yi, bokk na ci ñam woon Saadu bun Abi Waqaas, ñu lekk naan sàngara commencé wëy di tiitruwante, di wëy di tiitruwante. Léegi nag Saadu bun Abi Waqaas woy benn wëy di tagg nitam ña, di ŋàññi waa Ansaar, gaaya mer xaañ ko, xaañ Saadu, ñu wax ko yonent bi. Léegi nag bi ñu ko waxee yonent bi, Seydina Omar ne allahumma bayyin lanaa fi qawli bayaanan shaafiyan, ne suñu borom ñu ngi ñaan nga leeralal ñu sàngara leer acte boo xam ne bu dagg tàppi la doon, bayaanan shaafiyan. Suñu borom ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu ba ca fal antum muntahuuna, xaraam na. Xamoon ne ko intaha naa yaa rabbi, intaha naa yaa rabbi, ci la xaraamee complètement nag. Loolu la junj nag, ci la xaraamee. Borom bi ni wa yasalunaka, daañu la laaj masa yunfiquuna, lan la ñuy dépassé. Dégg nga mooy li ma la waxoon léegi, laaj lay joxe amul njëriñ, laaj koy joxe am njëriñ. Masa yunfiquuna, lan la ñuy dépensé, million wala 100 000 wala 100 000 francs, lan la ñuy joxe? Borom bi nag du ma leen tontu ci loolu de, dama leen di wax kan ngeen di jox. Mu ne xul ne leen li ngeen di joxe mooy lan? Al afwa, ndisit, ndisit ngeen di joxe. Bul joxe li nga am yëpp, déedéet, bon nga lor sa njaboot. Na nga faj sa aajo bu noppi, la des nga dog koy joxe. Kazalika naka noonu yubayyinu llaahu lay leeral yàlla lakum ñeexal leen alaayati kawtéef yi, laalakum ndax ko yéen tatafakkaroona ngeen xalaat fi dunya ci biir àdduna bi wal axirati ak yawmal qiyaamati. Wa yasalunaka daañu la laaj xanil yataama walis jirim yi. Xam nga li ñuy laajte mooy jirim yaa ngi ci kër gi, léegi ñu ngi dëkk ak ñoom, ana fu ñuy jaar bu duñu am bàkkaar ci ñoom? Ndax jirim yi am nañ alal, te alal yooyu ñun buñ ci lekkee am bàkkaar, te buñ ko bàyyee mu yàqu. Kon nu ñuy def ba duñu am bàkkaar ci ñoom? Borom bi ne leen kon la ngeen di def mooy dagan na ngeen yaxantu ci te bu leen ko yàq. Maanaam laajuñ jëmmu jirim bi ci kër gi, déedéet, la ñu laaj mooy fu ñuy jaar bu ñu am bàkkaar ci jirim bi, loolu la ñuy laaj, mais du jëmmu jirim bi. Moo tax borom bi nii xul ne leen illaa yéwénal lahum ñeel leen ca alal ya, na ngeen jël alal ya di ci yaxantu yéwénal ko, illaa lahum xayrun moo gën ñeel leen. Wa in tuxaalituhum, di nga ko de, ndem nga xam ni jaxasoo ngeen ak jirim yi, fa ixwaanukum seen mbokk lañ, seen mbokk lañ. Te kenn ku nekk nag da ngay defaral sa mbokk, mais bu ko yàqal. Wallaahu yaalamu, yàlla mooy aji xam al mufsida kay yàq ñeel alalu jirim ya, minal musli te kay yéwénal alalu jirim ya. Walaw saa laa bu neexoon yàlla la anatakum mu xatal leen, ne leen bu leen jaxasoo ak ñoom, bu leen laal seen alal yi, waaye du ko def. Inna laa naka borom bi azizun ku natt nguuram la, hakimun ku xereñ ci jëfam la. Borom bi ne wala tankihu bu leen denc yéen jullit ñi al musrikaati way yéefar yu jigéen yi, bu leen leen denc hatta yu'minna ba ta ñu gëmee, wala amatun wala jéebéer boo xam ni mu'minatun ku gëm yàlla la, xëy moo gën fuuf min musrikatin ci aji bokkaale ju jigéen moo gën. Walaw ajabakum, walaw ajabatkum, doonte yéem na leen sax, doonte yéem na leen, lan moo leen yéem taaram ba ak alal ja ak mba askan wa. Wala tunkihu Wala tunkihu, bu leen may seen doom yu jigéen yi, al musrikiina, yéefar yu góor yi, hatta yuminu, ndara yéefar yu góor yi gëm Yàlla. Wala abdun, wala jàmm boo xam ni moom ñu ne aji gëm Yàlla la, xëy moo gën fuuf min musrikin ci ab yéefar, wala ajabakum, donte yéefar ba yéem ñu leen ci taar ba ak alal ja. Borom bi ne ulaayika, ñoom yéefar yooyu le, ye doona dañuy woote ila naari, jëmee safara. Walaaw Yàlla ye doom ngay woote ila jannati, jëmee ci aljana, wa maxfirati ak njéggal bi nii ci na melam subhanahu wa taala. Kon nag ànd ak moom a gën. Wa yubayyinu laahu, dana leeral Yàlla, wa yubayyinu dana leeral ayaati yi, kawteefam yi, linnaasi, ñeexal doomu aadama yëpp, la'allahum, ndax kon ñoom yatazakkaroona, ñu waaru.